Man dama gëm démocratie, mais it man tamit dama am tolérance, parce que démocratie buñ ci nekkee, kenn ku ci ne am nga droit nga wax sa xalaat, mais nga argumenté ko, mais fexeel ba boo ko tegee ci penc mi, waa penc mi duñ la xeeb. Yaa ngi dégg? Man awma problème mu nit def ci man attaque, parce que toujours nit toog ci réew mi yëkkati benn xalaat, d'accorduma ci, ma génn ni ko d'accorduma ci. Waaye boo seetloo foofu laa yem, du ma dugg yow ci sa vie privée wala ma lay def ay attaque yoo xam ne ay attaque direct la yoo xam ne teguwul fenn. Man leer na ma ni Maître El Hadji Diouf xamuma. Xamuma, su ma xamoon du ma attaqué. Xamuma ci benn mooy xamul ni man dama yor entreprise di liggéey. Yaa ngi dégg? Kon bu nee chômeur la, bu defoon tuuti gëstu rek dina xam ni li ma wax day fen. Waaw, il ment. Fen moom fen rek la mën a tudd. Te fen li tax mu bon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ni ko ndax jullit dina njaalo? Mu ne ah, njaalo de bàkkaar la. Jullit de bu ko Yàlla nattoo mën na koo def. Donte baaxul, waaye bu ko Yàlla nattoo mën na koo def. Ñu ne ko ndax jullit dina sàcc? Mu ne ah, sàcc bàkkaar la de. Jullit bu ko Yàlla nattoo mën naa sàcc. Ñu ne ko ndax jullit dina fen? Mu ne al mu'minu la yakzib. Jullit du fen. Kon li mu wax ni ñun Imam Dramé chômeur la, il ment, day fen. Mu ni ki yées ci nit ñi, ki gën a bon ci xeet wi, ki gën a bon ci nit ñi mooy ki am ñaari xar kanam yi ngeen tuddee double face. Xam nga tey Sénégalais yépp nangu nañ ni El Hadj Diouf mi comédien la, nangu nañ ni amul crédibilité, nangu nañ ni tamit lii muy défendre nii tey, yaa ngi dégg, bu subaa mën naa taxaw d'accord ci. Ni critères yi fu ngeen ko gis ci nit, jàpp leen ni nitu safara la. Critères yooyu yëpp dafa daje ci Maître El Hadji Diouf. Yonent bi nee na jullit du fen, te moom nee naa la fen na, parce que nee na man chômeur laa, te man du ma chômeur. Kon day fen, yonent bi ko wax. Yaa ngi dégg? Ñaareel ba nee na man trian laa, moo ko wax ci vidéo bi boo ko dégloo. Man kan moo mës a génne ci réew mi kuñ ne Imam Dramé triandé na la? Man amul dara fu mu war a mën a teg ba di ma attaqué, ah, ak lu mu war a yaakaar ba di ma attaqué. Man yaakaar naa lu ko ëpp foofu pour man ko attaqué. Yaa ngi dégg? Bu dee judd ci la ko teg bi di ma attaqué, gënuma judd. Bu dem njàng, billaahi ëpp may diplôme, bu ko neexee mu génne CVM ñu teg. Yaa ngi dégg? Bu dee réew mi, barke Cheikhou Tidiane, maa ko gën a bëgg réew mi, parce que man réew mi sama bëgg ko seedeelu ma ko kenn, Yàlla laa koy seedeel. Mais ku bëgg gis nit kuy dem safara, nit koo xam ni boo gisee ni kii day dem safara, xoolal Maître El Hadji Diouf, parce que critères yi yonent bi wax ni yépp, ni critères yi day daje ci nit pour mu dem safara, daje na ci Maître El Hadji Diouf. Mooy ki yées ci nit ñi la yonent bi wax, charru naasi zul wajhayni, ki am ñaari xar kanam. Mooy Maître El Hadji Diouf bi moo fi doon attaqué Macky Sall, di wax ni man lépp lu ma loo xam ne nii sama wàllu santé wala sama sécurité laal na, xam nga kan mooy responsable? Régime bi fi nekk ñooy responsable. Nguur dañ lay xupp, dañ lay xëpp, dañ lay xëpp. Boo bañee xëpp bi ñu xupp la. Te fi mu ne ci xupp ñu lañ toll. Parce que man kenn mënu maa xëpp, kenn mënu maa jox lu ma yorul. Yaa ngi dégg? Léegi fi ñu toll mooy jéem laa xupp. Man déjà nii rek sama kër, sama daara ji, man bañu ma renseignement topp ma, parce que renseignement yi seen liggéey la ñuy def, parce que man defuma dara lu loi di bañ bay bañ ko ma topp. Yaa ngi dégg? Parce que koo dégg mu naan man ba damay ba man bañu ma renseignement topp ma, am nañ ci droit, ñoom dañ leen a fay pour ñu topp nit ñi pour xam. Waaye nañ li may bañ mooy ku ma tuumaal ëllëg, parce que buñ la bëggee noppiloo mënuñu laa noppiloo, dañuy defi pexe pour tuumaal la. Maître El Hadji Diouf nag moom buñ toogee man ak moom ñu dajee li alxuraan di wax makaanan siwan, mooy terrain neutre. Yaa ngi dégg? Bu ma waxee mu moom mu wax, sénégalais yi dinañ xam ne moom fenkat la. Toog ci sa plateau naan imam trian la, moom na génne fan laa ko mos a triandé. Xam nga moom comédien la ko ñëpp jàppee ba duñ ko ton. Réew mi ko wax mun la comédien la. Sénégal yi bari bu ñu seetaan Maître El Hadji Diouf dañ koy seetaan pour Divertiru nii rek pour buñ dogoo ba pare toog di ko seetaan pour wàcce seen stress. Mais Sénégal yëpp xam nañ ni li muy défendre gor du ko défendre. Waaye nag na ma fi bàyyi. Amoon diine wala mu xam dara tuuti ci diine, yaa ngi dégg, du toog ci plateau yi di tuumaal as gor te li muy wax yëpp day fen. Mag nag bu amee sutura moo ko may boppam. Yonent bi moo wax ne képp ku tuumaal nit njaaloo te amoo ci preuve, indi woo ay seede, nañ la caw. El Hadj Diouf, yow yonent bi moo la caw, man cawuma la, man damaa nettali rek li yonent bi wax. Bu doon ci réew mu sérieux lañ nekk wala ci réew moo xam état islamique la, yow caw nañ la bu yàgg, yaa képp koo àndal. Lii mooy l'islam.